Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sama mbokk patriote yi, maa ngi ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi président Jomaay, di wax Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Waaw, ku mer rek màttal sa bakkan. Ma ñëw nag ci journaliste yi nga xamante ne duñu ay mercenaires de la plume, ñii nga xamante ne ñoom xam nañu li ñu jàngi woon te moom la ñuy tari, macha Allah. Ma commencé ko ci sëñ Saliou. Sëñ Saliou, sëñ Saliou, di nga gaañ de. Ay sëñ Saliou, di nga gaañ. Sëñ Saliou, sëñ Saliou, wat seese yoo tamit. Démb ni nga def Kader, ni nga def Kader, tànc ko tànc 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 ba muy étouffé, ba xamatul nu muy def, muy quitté plateau di daw, di nàmm di nàmm njool mi. Très bien. Ma xalaa daf ñoo sonal, fatt ñu. Moom amul dara lu muy def lu di xëy di wër ci plateau yi, di fen suba, di fen ngoon. Ah, te bu jógee saa waay rek, bu ñu waxee mu indi benn article, te article yi muy wax xamu ci dara. Boo ko laajee fan la nekk, ah, numéro article bi, muy nakk-nakkal. Xanaa yenn yi nag doy na gàcce, te taxul mu am jom. Waaye ñëw démb fi nga ko jàpp baax na de.
Naby Vision.
Foofu nga jàpp nag, foofoo xasan, fi nga wokk, fi nga wokk, foofoo xasan, delloo fa sa loxo, dégg nga, bul ko teggi de. Dégg naa la nag tamit ñi nga def kii Jamra. Waaw, xam nga ko rek, ki ñuy wax noonu, borom kanam kokorom gi. Waaw, léegi nag ma ñëw nag ci yeneen journaliste yi, sama soppe yooyu nga xam ne boolewuñu dara ak wax. Ku fa ñëw daal saawaay te indiwuloo argument yu taxaw, ah, ñu bule la, dóor la ay maajeeri ba ngay xëm ak a ximmi, booy jóg di quitter plateau bi doo xam sax fooy aw. Très bien. Benn ci Maam Biram Wacc, dégg nga, di Awa Diop Ndiaye ci la bokk, Pape Sané ci la bokk, kii Pape Moussa Sow ci la bokk, Mansour Diop ci la bokk, Moustapha Diop ci la bokk, ah, Pape Matar Diallo ci la bokk, dégg nga, kii waaye nu mu tuddati, xale boobu nekk seen TV, kii Diallo, ah, ak keneen ki Matar, kii waay Cheikh Omar Talla.
Naby Vision.
dégg nga, Ak kii nu mu tuddati waay, xam nga nag lim dafa yombul nag, lim ci boppam moo yombul. Waaw, ak kii waay, macha Allah, macha Allah, ay waay sama kii xanaa dafay lekk bokk. Ah, ak Cheikh Omar Touré. Ah, yéen daal gàcce ngaa laama, yéen du ngeen ay mercenaire pilim, te li ngeen di wax xam ngeen ko, la ngeen jàngi woon ca ban yi nag moom ngeen di tari fi mu ne nii. Noonu la de, fi ngeen teg seen loxo foofu la, bu leen ko teggi. Saf nañu lool te neex nañu. Très bien, macha Allah, ca kaw ca kanam, wasalaam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Gars yi, avocat Sonko la, maa ngi leen nuyu di leen ziar yéen ñëpp. Gars yi, yéen ñi ne ci TikTok bi laay waxal ak waa Pastef yi, ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi. Animateur boobu nekk Seneweb, booy bu bëgg buzz boobu, booy bu aigri, booy bu soxor boobu, ngir Yàlla bu leen taf photoom. Booy bi ñaar yii lay wut ci yéen: benn mooy muy wut buzz ci yéen, beneen wala muy wut visa, bëgg visa ci yéen. Ndax dégg na oustaz Imam Dramé la xam nu mu tudd, nangam Dramé moomu, dégg na mu ne ku fi booy Pastef yi tafati, jëlal vidéo yi ñu la taf dem yóbbu ko ambassade États-Unis, boo demee dañ lay may visa. Dégg na loolu, mu bëgg visa ci yéen. Bu leen ko ko may, ay ngir jëmmi Yàlla, bu leen ko ko may. Gis naa sama xarit yu bëri nag taf nañ ko, waaye su ma sañoon photoom boobu du ngeen ko taf, du ngeen ko may benn buzz, ndax moom tekkiwu dara. Kooku waxam tàmbaliwu tey, avant ñuy falu la woon. Bu ñu mënaloon dara duñ falu, dañoo mënalu dara. Da ngeen koy bàyyi noonu, xolam bi di pétagaas di seey ba jeex. Gis naa ko mu benn photo bu mu toog ak Modou Lo, loolu rek doy na exemple, loolu rek doy na exemple ak li Modou Lo daj ci semaine bii. Kon moom war naa mën a waxee noonu, ndaxte xol bi day sot, ndaxte xaritam lañ laal. Ngir Yàlla bu leen taf photo bi, ngir jëmmi Yàlla bu leen taf photoom. Noonu leen ko ñaan rek kay rek. Génn ñi ko taf ñëpp sama xarit yi, mënu ma leen a lim benn par benn, mënu ma leen a lim. Ngir Yàlla bu leen taf photo waa ji, muy am ci yéen visa wala muy am ci yéen buzz. Yéen nag da ngeen a xew, yéen waa Pastef da ngeen a xew. Fi mu toll nii ku la ngaamu ci yéen, moo xam muy noon, moo xam muy ku baax, day xew. Ngir Yàlla nag bu leen may noon yi ñu xewaale ànd ak yéen, ba leen rek ñoom ñuy xewi quoi, di souffrir en silence, di souffrir en silence da ciy baax. Mais bàyyi leen leen di leen may loxo tamit. Man de wóor na Yàlla am na ci ñoo xam ne moom du ma wax ci ñoom, ay Moustapha Diakhaté booy booboo, man wóor na Yàlla 72 heures yi moom am na ñoo xam ne bu ngeen leen ko joxee du ma ci participer.
Bu ngeen di jox 112 heures, da ngeen koy jox ñu am valeur, ñoo am njëriñ, ñoo xam ne si nii seen wax mën naa egg fenn fi wala mën naa influencer ñenn, seeni fen mën naa influencer ay nit. Ñooñu noonu bu ñu leen joxee 112 heures dana ko jar. Mais man am na ñoo xam ne ñi nga xam ne mënuñoo influencer sax seen biir kër, ñooñu moom wóor na Yàlla 112 heures yi moom bëgguma di ci participer, du ma ci participer, du ma ci participer. Dee leen def loolu ngir Yàlla jëm yonent bi. Samay xarit ngeen, dama leen koy ñaan rek ci njekk nag.
Sama gars yi, ziar naa leen. Sawaru kalandoo bay ñëwaat leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Patriote yi, xoolal, teggi leen seen tànk. Li ngeen di daw bare na. 72 heures yi bàyyi mooy loolu de. Li ngeen daw bare na, mais Kader. Non, Kader, Kader, barke Alxuraan, nii rek la mën a demee nag. Billaay wallaay, Kader nii rek la mën a demee, nii rek. Animateur mbalax mal te du te Kader, Kader, yéen a ngi déglu façon musique yi mu doon animé. Est-ce que yéen a ngi doon déglu Kader musique yi mu doon animé? Non, nii rek la mën a demee nag. Kader, barke Alxuraanu karim, nii rek la mën a demee, nii rek. Animateur mbalax pur et dur nag, mbalax yu yàgg ya. Ay Kader waay, Kader. Non, Bugaan moo ñu yeb. Kader yebuñu de, Bugaan ci boppam moo ñu yeb. Barke Alxuraanu karim, man xamoon naa ne man Kader ab animateur mbalax rek la mën a doon. Kii du journaliste, wóor na Yàlla du journaliste.
Jaajëf sama gars yi, dafa am benn affaire bu may xawoon a jaaxal rek, ma ne naa ci waxtaan ak gars yi. Mais lan moo war a mën a tax opposition bees bi nekk journaliste yi, mais politiciens yi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi, opposition bees bi nii, mais kenn déggu leen depuis boobu ba léegi, kenn déggu leen. Ñoom ñu ngi May état de grâce nguur gu bees gi, mooy li nga xam ne mooy yoon.
Naby Vision.
Mais lan moo war a mën a tax rek journalistes yi nekk opposition bu bees bi? Lan moo tax loolu? Parce que boo xoolee depuis 3 avril ba léegi, bi président defee passation de pouvoir ba léegi, mais journalistes yi kese ngay dégg ñuy opposé. Amul benn opposant, yenn opposant yi fi génn di opposé wu, parce que ñoom maye nañ état de grâce. Mais lan moo war a mën a tax rek opposition bi, journalistes yi jël rôle opposant yi, ne ñoom ñooy doon opposition bu bees bi? Boo xoolee ñoom rek ñooy opposé wu, journalistes yi kese. Mais lan moo waral phénomène boobu noonu? Man loolu moo ma jaaxal quoi. Question boobu rek laay posé: lan moo tax journalistes yi bëgg a jël rôle opposition bi, nekk ñoom ay opposant? Lan moo tax loolu quoi? Ku nekk am nga droit nag joxe sa avis, mais man damay laajte rek lan moo tax ñoom bàyyiwuñ opposants yi ñëw def seen rôle opposition, ñoom journalistes yi, au lieu ñu dem defi seen liggéey, def ay recherche, def ay reportage, ah, def ay débat yi ci def ay débat d'idées. Est-ce que loolu gënul woon ñoom ñu bëgg a jël rôle opposition bi? Jaaxal na ma de, question la nag. Lan moo tax journalistes yi bëgg a jël rôle opposition bi? Lan moo tax loolu?
Naby Vision.
Vidéo Kader bi laa bëgg a réagir tuuti rek, waaw, parce que tamit luñ mënti wax rek, mën nga nekk animateur, nekk chroniqueur, waaw, jotewul dara. Affaire bi kay lenn la, mooy pertinent wala ñàkk pertinent, xel mu sell wala bañ a yor xel mu sell. Mën nga fii nag Sénégal nag da ngay gis sax yor xel mu sell, mais dafay am mauvaise foi, lu ko neex lay wax, lu ko neex lay def, parce que contre na quoi. Te man Kader, je vois que ni li ko dal lenn kese la. Pour man dafa ñëg, dafa dem ba dafa ñëg. Waaw, ñëg nag moom baaxul. Nit ki am nga droit joxe sa avis. Fii ku ne am nga droit joxe sa avis. Nul n'a le monopole de la vérité. Boo faree, bu la neexee nga wax lu la neex tamit, mais des fois ñu koy teg ci code, di ko teg ci yoon. Boo gisee liy dëgg nga apprécier ko, boo gisee lu dul dëgg tamit nga apprécier ko. Mais quant à nekk animateur moom terewu la mën a nekk chroniqueur, wax dëgg Yàlla. Parce que am na ñoo xamante ni gis nañ ay chroniqueurs yu pertinent yoo xamante ni tey mosuñ sax jaar ci animation, te pourtant ñu ngi toog ci plateau yi di def chronique bu leer naññ, bu set wecc.
Naby Vision.
Mais nag loolu yëpp xel mu sell la, am pertinence.
Waaw, loolu rek laa ci bëggoon wax. Man d'accorduma que ni da doon animé rek warul mën a nekk chroniqueur. Non, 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 mën na nekk chroniqueur si kaw mu teg ko ci yoon, ànd ak xel mu sell, ba pare tamit di wax li yoon quoi. Waaw, mais pas nga ñëw rek contre contre. Kon yow li ñu lay jiiñ dafay mel ni dëgg la. Dañ lay jiiñ que ni gars yi dafa am ñuy nekk sa ginnaaw te waroo nangu loolu. Démb loolu moo tax nga buddee plateau bi, comme que kenn nekkul sa ginnaaw nag. Man li may wax mooy boo gisee dëgg nga apprécier ko, boo gisee leneen loo xam ne tam du dëgg nga apprécier ko. Am nga ci plein droit. Fii ku ci nekk am nga droit joxe sa appréciation. Nul n'a le monopole de la vérité, encore une fois.
En 2 semaines.
Tu as lu le communiqué final?
Non, mais En 2 semaines.
Tu as lu le communiqué final?
Lan moo tax nga mën a fen? Duniyaa nga nekkoon di animé ay mbalax, ay raw tacc mbalax xaw mbalax, fecc nga ko foofu noonu. Dangaa fecc ba sa bopp bi ñaf xoonama rëy. Xoolal sa bopp bi rek, mi ngi mel ni tabalay naar. Duul ngaa duule duule duul ba ñuul kukk. Wëlbati ko ñëwati fii nii Sen TV, continuer sa fen yi. Démb Sëñ Saaliw li mu la tontu foofu noonu ci plateau bi, boo doon gàcc, boo bu fekkoon gàcce dalay rey, doo ñibbi sa kër. Yaay doomu xaram. Yow nga naa ay lii échec laak ay kenn xamul naan ay doo bàyyi duul. Yow de un, yow xool projet bi, yow lu yow lépp lu mënti daw Sénégal tamit woowu la, parce que yow voté loo ñu, voté loo ñu. Kon looy kaas, looy wax? Yow sa yoon nekkul ci lu baax, lu jaar yoon, lu jaar yoon. Yow loolu sax sa yoon nekkul ci li wax ci woowu la. Li nga war a def mooy tëj sa làmmañ bi, sa boppu ngand bi ngay mel ni tëggkatu jëmbe. Yow ñaf nga sa xoon, jóge dul yaa ñaf sa xoon, ñëwaat Sen TV ànd ñaf sa xoon, yàgg waa Sen TV ngeen ànd di ñaf seen xoon. Waaye ñaf leen seen xoon, waaye duul, waaye yaa soof ak sa boppu ngand bi. Mais bi patriote yi, yéen laay waxal, am leen fulla ak fayda. Chaîne yi nga xamante ñooy woo dooma xaraam yi leen teg ci plateau yi léegi, xamal la ñuy def 72 heures yi, campagne de désabonnement lay nekk léegi, 72 heures désabonnement. Ku fi wo beneen télé bu fi wooteeti benn nit muy wax waxu doomaraam na, patriote yi ñëpp àndandoo maasé désabonné. Patriote yi ñoo ëpp ci réew mi. Lu leer laa lu leer naañ laa wax, ñoo ëpp ci réew mi fuuf fuuf. Dee leen désabonné. Da ngeen dem ci télévision bu fi woote benn doomaraam muy wax, ngeen désabonné ci page boobu ba mu set wecc. Benn salopard bu fi génn tamit nekk influenceur, nekk ci waa boor bee ne wax na ko sulu noonu, du ngeen ñam ci tontu ko rek de, mais da ngeen dem ci compte am ngeen désabonné. Compte TikTok yi di leen désabonné, gars yi di leen désabonné, day def effet. Da ngeen leen dem comme ñoom ay influenceur lañ, nee nañ koo ci ubbi compte am pratiquement ñun patriotes yi ñun ñoo leen may ay vues yi ak cœur yi ñuy am pratiquement ak patriote kese ñooy aimé seen vidéo yu soof yu ñàkk fayda yooyu. Nan leen commencé def 72 heures désabonnement. Ku fi génn waxtu nag su dul noonu, ñu dem sa compte désabonné ba mu set wecc, ba pare signalé la, di signaler sa compte ba ñu fermer ko. Guerre day saf mondial. Sénégal fi mu nii ñoo fi ëpp, que ça soit clair. Ñun ñëpp bu ñu àndandoo, ku ñu désabonné la sa compte dara du fa des. Am leen fulla.
Pape Ndiaye bu Walfadjri, borom émission Balance, moom missile yi mu doon wax tiire na ko wala tiire ko? Parce que danoon missile yi day changé ci beneen boor. Man daal ba léegi damaa déggagul luy niroo ko pétard sax. Waaw, bu fekkee tiireegu ko ba léegi daal, mu lebal ko Moustapha Diakhaté ak Kader borom bopp ngand bi ci seen TV ak kële, waaw, Ahmed Ndoye mi nga xam ne moo nekkoon Seneweb. Te wax dëgg Yàlla ci soxor rek la ñuy waxee, moom ak Abdoul Mbaye. Waaw, li ci des mu wanteer ko Khalifa Sall rek ak Barthélémy Dias, ndax bal yi ñu war a demee guerre, wax dëgg Yàlla ñoom moom lañ defee entraînement. Ay waay Racine Talla, waay Racine Talla de fi mu ne moo raw pollu mbalit, lu gaa yi yëkkati xëpp nañ ko ko. Employé RTS yi de fi mu toll nii ñoo raw oto mbalit bu yor mbalit war ko yóbbu mbëbës. Racine Talla mooy mbëbës de fi mu ne. Keroog de xam naa bi Macky ñàkkee élection yi, ñoom ciblé wuñ pour Macky, waaye dem ak Racine Talla cay.